يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Haji Mamour Dem, xam naa dinaa ne la ginaar gi moom dafa soj wala dafay yëg, daa yëg jege si gu korite gi taarkal. Ginaar gi ni muy sabee taarkal. Mu ngi noonu. Li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama ko tàmbaleek Le Témoin quotidien. Le Témoin ak la mu témoigné tey ci xët mu njëkk mi, nee na affaire Farba Ngom et Tahirou Sarr, le pôle judiciaire financier à l'épreuve du cautionnement. Jamono ji ci mbirum caution ak caution geek la ca aajowu mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr, nee nañ nag pôle judiciaire financier jamono ji ñu ngi ci nekk nag ci wàllu lañ bët ak imrik doxalin. Les véritables raisons de l'irrecevabilité des garanties en espèces et en nature estimées à près de 500 milliards. Ci wàllu ndàmpaay wala sax caution goo xamante ne ñu ngi ko doon xaar ci mbirum Tahirou Sarr ak Farba Ngom wala Farba Ngom Tahirou Sarr, irrecevabilité maanaam ñàkk nangu ko koppar yi ñu estimé ci 500 milliards. Le Témoin xëye ko ñun tey di ñu ko junj ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. L'Observateur, moom L'Observateur tey la mu tijji gëtam xool ko, nee na affaire Prodac, le rapport crucial de l'expert. Fi mu nekk nii mbirum Prodac ak la ci expert yi fas yéene yëkkati kàddu, waaye tamit seen xalaat ak na mu jëmee ci leeral la ca manqué. Nee na les conséquences déterminantes de la prorogation de l'expertise par le collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier sur les charges qui pèsent sur Mamina Daffé et Ibrahima Cissé. Joxoñu baaraamu tuuma gi ak ñañu ca joxoñ, fa ñu ca toll ci mbirum yoon, jéega yoñ ca seex. Gros coup de filet, la police déjoue un plan de livraison de 4,3 milliards de francs CFA en billets noirs. Suñuy way takk der wala suñuy way kaaraange di ñi nga xamante ne ñoo yor suñu kaaraangeem réew, waa police daal di teg loxo benn plan gi nga xamante ne ñenn ci ñi doon jëfee ci xaalis bu jaarul yoon di ay billets noirs yu ñu doon jagleel, bu ñu ko ñu xayma ko ci 4.3 ci ay milliards ci suñuy koppar. Daal dinañ leen teg loxo nag, daal di déjouer plan ba ñu tegoon ngir mën a jàllale koppar gu ñuul gile. Moom L'Observateur di ñu ko junj ci xët mi, nee na la convoyeuse a été capturée alors qu'elle tentait de s'échapper au croisement de Saly. Journal bi di ñu expliquer na fa mbir ma demee woon. L'Observateur loolu la xëyee ñun tey ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ngir wax ci leneen di Tribune. Tribune tey la mu yegal ci Tribune bi, nee na le FMI dément Sonko, la dette du Sénégal reste soutenable. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Tribune mi ko yegal ci xët mu njëkk mi, ne waa FMI daal dinañu weddi ba mu set ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ci la mu doon wax ci mbirum bori Sénégal yi nga xamante ne dafa jéggi dayoo. Waaye nag FMI la ñu xamle, nee nañ situation des finances publiques jamono ji ci wàllu finance publique, koppar gi nga xamante ne bor yi Sénégal amee, Sénégal mën na ko dékku, maanaam jéggiwul dalo da jéggiwul dayo. Waaw, ëppul daal, ëppul, jéggiwul dayo, ëpp na waaye jéggiwul dayo. Waaw kay, Tribune xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Maman Fatou Yeli, yaakaar naa noonu la, ëppul, ëpp na waaye jéggiwul dayo, jéggiwul dayo, maanaam dépassé wul la ñu doon xaar. Ah Mamour, Tribune loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi, nee na la FMI refuse de donner l'argent et impose ses conditions, dont la suppression de la subvention sur l'énergie. Le fonds exige des preuves sur les fausses déclarations soulevées. Yenn ci ay kàddu yu jib yoo xamante ne xëñ na nee nañu du dëgg, ba pare teg seen condition bu ñu waree mën a joxe koppar. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Nous ne pouvons pas discuter d'un nouveau programme avant d'avoir réglé la question des déclarations erronées, précise le chef de mission du FMI. Du ñu joxe loo xamante ne wala di jëflante koo xamante ne yëkkati na ay kàddu yu teguwul ci yoon wala yoo xamante ne xëñ na du dëgg, na weddi kàddu yooyu wala na indi leeral ci kàddu yooyu, indi preuve ba pare ñu soog a mën a jëflanteeg moom ci mbirum koppar ak la ca aajowu. Moom Tribune loolu la xëyandoo ñun ki ñu yebal.
Bàyyee ko ci FMI moo xamle lu ni mel ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Libération. Tey la mu libéré ci xët mu njëkk mi, nee na les deux enfants ont été empoisonnés ci mbirum drame ci mbirum njaboot foofu la ca Médine bu Mbour, ak ñaari tuuti tànk yi nga xamante ne dañ leen daal di nasaxal. La DIC intensifie la traque jamono ji ci wàllum affaire uk braquage en pleine circulation à Wakam. Wakam ak yenn ci jëfkatu ñaawteef yi taxaw ci tali bi, ku romb ñu daal di la fuqati sa alal. Ñoom nag waa DIC, division des investigations criminelles, daal dinañ ci amagu rëbb jamono ji, gën a dëgëral taxawaay gi ngir nag nasaxal ñi nasaxal nekki ni doomu aadama yi. Journal bi Libération xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk, vers une baisse des prix du riz brisé ordinaire. Nga ne ma waaw kay, nee na réunion conseil national de la consommation jeudi incha allah la ñu war a amal benn réunion ak ñi ëmb wàllu maanaam consommateur yi ci mbirum consommation la ci aajowu ñiy jënd. Nee nañ nag fa ñu jëm xëñ na mooy wàññeeku njëgub ceeb bi di brisé ordinaire, riz brisé ordinaire, ceeb bi nga xamante ne am na lañ ca bëgg a tenq. Moom Libération loolu la xëy ak ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Walf Quotidien. Moom Walf Quotidien la mu xëy ak ñun, nee na crédit de plus de un wala 1000 milliards de francs CFA, le FMI douche les espoirs du Sénégal. Nee na crédit boo xamante ne ëpp na lu toll ci 1000 milliards, toll na ci lu toll wala toll na ci 1000 milliards de francs CFA. Walf Quotidien nañu FMI nag dafa mel ni dafa daal di xëpp ndox mu sedd guy ñii di Sénégal ci yaakaaruk Sénégal. Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk, bu ñu soxlaa ñu jàppale leen, am na condition yo mu daal di teg ngir gouvernement bi daal ko taxawee. Walf Quotidien loolu xëy ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos ak la mu yegg ak ñun tey ci écho bi. Nee na le FMI freine des deux fers. Nouveau programme économique avec le Sénégal en juin. Programme bu yees digganteem ak Sénégal, FMI ak Sénégal fii ak weeru juin. Les Échos nee na FMI daal dina freiné nag ñaari taxawaay ak seen kàddu ak jéego yi la mu teg ci taabal ji ngir mën a indiwaat jàppaleem. Moom Les Échos xëy na ci ñun di ñu ko daal di junju. Thierno Alassane Sall démonte Amadou Ba et livre à Pastef un cours de droit. Mu ngay daal di weddi moom Thierno Alassane Sall ki nga xamante ne moo di Amadou Ba bu Pastef ak la mu teg, rax ci dolli it daal di mel ni ku jox ay leçon ñii di waa Pastef jëm ci wàlluk yoon ak la ca aajow. Moom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk ba tey ci amendement de la loi portant interprétation de la loi portant amnistie. Nee na l'exposé des motifs relève de l'enfumage, l'interprétation de l'embominage. Journal bi xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Nos juristes Goudouéné confondent le droit administratif et le droit constitutionnel quant au sens du terme abrogation. Journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di benn leçon bu mu ne da koy joxee noonu ki nga xamante ne moo di Amadou Ba ak waa Pastef. Ñoom Les Échos xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Sud Quotidien, nee na impact de l'exploitation des ressources extractives sur l'environnement, la pagaille des hors-la-loi. Li nga xamante ne moo di mbirum exploitation suñuy ressources jëm ci wàllu or ak pétrole, ak pétrole bi surtout, pétrole ak gaz ak la ci aajowu. Nee na nag la ñu gis ne ci ñi teguwul ci yoon ak lay ñuul ca soow ma wala lay weex ci pétrole ba. Pétrole daa ñuul, léegi lay weex ci pétrole bi, lu ñuul ci soow mi wala liy weex ci pétrole bi xañ na bokku ci. Moom journal Sud Quotidien, en tout cas liy ñuul ci soow mi, ñoom ñi di Sud Quotidien nee na nag am na genn impact ci wàllu exploitation ressources extractives ci wàllu environnement gi, maanaam sunu kew ak njeexital ga muy daal di am. Sud Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Laas. Laas la mu xëy ñun, nee na la Pastef en transe. Jamono ji Pastef ku nekk yaa nga ca yëy yàbbi di yëkkati say kàddu jëm ci ay wax yoo xamante ni tegginuwul, lu mel ni saagaak la ca aajowu contre ki nga xamante ne moo di leader bi, boycott de yenn ci ay chaîne, menace de représailles ak yeneen yu ci mel. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Moom Laas xëy na ko ñun ci xët mi ci kàddu yeeg ya ci aajow. Défaite interdite pour les Lions. En tout cas gaynde Sénégal yi lañ leen di tere mooy défaite ginnaaw seen match tey jile. Ñu dem ci Vox Populi, c'est la victoire d'un système de valeurs. Kenn beneen Keneen koo xamante ne moom victoire la daal di am, bu ñu sukkandikoo ci troisième alternance politique à la tête du Sénégal. Moustapha Guirassy, ancien directeur de campagne de Diomaye, revient sur la victoire du 24 mars. Victoire du 24 mars ak jeexital gi. Moom Moustapha Guirassy, Vox Populi xëyee ko ñun, nee na nag victoire la boo xamante ne système de valeur moo ko am, maanaam benn victoire bu mucc ay boo xamante ne voilà, wane na daal xar kanam ak mbirum taxawaay bu mucc ayib ak yaakaar gu juddu. Vox Populi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Les bijoutiers sénégalais applaudissent, mais jëm ci li nga xamante ne moo di wàllu taxawaay di comptoir national d'achat d'or et raffinerie d'or bi nga xamante ne état bu Sénégal mu ngi ko doon junju ak ñañu ca dal di àndal. Journal bi xëy na ko ñun. La justice ne s'accommode d'aucune sélectivité. Journal bi xëy na ko ñun ba tey ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Ginnaaw ba ma daal di jëmee ba ma paree ci Vox Populi ak Le Soleil mi ñëw ak ñun ci la démarche de transparence est bien perçue. Wàllum transparence gi jamono ji dafa mel ni démarche gi mu ngi gën di fees. Moom Le Soleil loolu la xëy ak ñun. Bu ñu sukkandikoo ci Edouard Gemayel, chef de mission du FMI pour le Sénégal, sur le rapport de la Cour des comptes, nee na daal jamono ji transparence gi moom gis nañu ne lu baax la, waaw, lu ñuy rafetlu la. Journal bi ñëw na ci ñun ci xët mu njëkk mi. Pour le moment, la dette du Sénégal est toujours soutenable. Ba léegi dettu Sénégal, bor yi mën na, maanaam mën nañu ko dékku. Il est essentiel de centraliser la gestion de la dette publique. Jar na nag ñu xoolaat dette publique yi. Journal bi ñëw na rek ñun. Les autorités sénégalaises travaillent dans le sens d'obtenir une dérogation et ont déjà proposé une série de mesures correctrices. Journal bi ñëw na ci ñun ci xët mu njëkk mi. Le Soleil loolu la xëy ñun. Ñu dem ci Enquête, nee na une guerre ouverte, jëm ci relation Pastef média, diggante média beeg Pastef ak kaddu yi cay jib, yenn ci ay yëngu-yëngal wala sax ak arafto kaddu yi jib ci diggante Pastef ak média bi. Enquête loolu la xëy ñun tey, dañu ko junj ci xët mu njëkk mi. Nee na une guerre ouverte, dafa mel ni daal jëflante gi daal dina tijjeeku. Les Échos, le FMI freine des deux FR, des deux fers. Journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Wàllum tàggat yaram, Record laa koy daal di tëjee. Nee na mondial 2026, qualification Sénégal Togo bu 21h jotee lay doon, incha Allah. Opération rachat, en tout cas dabu gi, waaw, tey la dabu gi daal tey la ñu koy xaar foofu la ca Diamniadio fii ci Sénégal. Le 11 probable des deux équipes daal dina génn. Moom Record ñëw ceeg ñun di ñu ko fàttali ba tey. Nee na nag Dare Nimbombe, sélectionneur du Togo, ak la mu yëkkati ci ay kàddu, nee na nous aussi nous chercherons les trois points. En tout cas ñun tamit duñ leen ko bàyyee noonu, ñun tamit dañuy ñëw ngir jël si ñetti poñ yi, maanaam trois points yi. Ñoom loolu lañ bëgg nañu ko, dañ ko bëgg a jël si, incha Allah. Mu ngi noonu ci xët mu njëkk mi. On sera une équipe taille patron. En tout cas équipe bi di kàddu yi Pape Thiaw mi ko tontu, mel ni nee na daal dinañu fexe ba wane sunu bopp, jëmmal patron yi ñu doon. Pourquoi avoir Sadio est un avantage et un avantage. Voilà lu tax am Sadio avantage la. Vous verrez une équipe conquérante, di ngeen gis beneen équipe. Loolu Koulibaly moo ko xamle ci xët mu njëkku Record mi ko xëyee tey ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees, Hadji Mamour Dem, ci li gën a fees, looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Damay daal di dem directement, Hadji Mamour Dem, ginnaaw ni ma la ko junjee léegi ak wàllum xibaar ba tey ki nga xamante ne moo di.